Salaamaaleykum am internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey nag ñu ngi fii ci cité Kër Góor gi, waaye laataa loolu dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar, te ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi, di ñaanal Sëriñ Xaadim Ndigal Cuun, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi, Sëriñ Saliou, parce que fekk naa ko jannatu Cuun ne la am nga ndam, def nga la sa baay ba daan def bi nga tajee ndékki yi, ne la am nga ndam, ne la bu Sëriñ Béthio Cuun jël si waatoon doo defar sa toogaay. Keroog ba nga génnee bëccëgu jannatu ba, ñëpp nawaat nañ sa jëf. Cuun, ñi ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér, di ñaan Yàlla guddal sa fan te nga ànd koog sa bokk yi ak sa rakk yi ci barke Yonent bi. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, Cuun.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi sant Serigne Touba bu wér a wér, te di yëkkati kàddu di ñaanal Serigne Mountakha, Serigne Touba mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, sunu Serigne, sunu Serigne, mu yàgg fi te wér. Di bég lool nag ci jàkkaarloo ak àddina di wax ngir bis bii nga xam ne day bis boo xam ne moom mooy sunu bis. Li tax ma ne nag mooy sunu bis, mooy bisub Serigne Béthio. Yi lay bis bi nag mooy li ko def, mooy dajeem ba, sangam ba, yaakaaram ja, Serigne Saliou Mbacké. Dajeem boobu nga xam ni moo waral tey ñuy ay murit, ndax amaana bu dajewul woon ak moom, mën na noo bañ a doon ay murit sax asana la. Waaye Serigne Touba dimbali nañu ba Serigne Saliou fekk si ko ci tool baayam boobee ca Taset, ànd ak moom, def nu ay murit, def ñu ay cantaakoon. Moo waral at mu jot ci bi mu fii ne, bu bis bi masaana des ay weer, ci la ko daan waajal, di ci wax, di ci dox, di ci jëf. Saa su ne mooy fàttali bis bi, di fàttali dajeem boobu ak sangam ba. Bis boobu nag a ñëwaat, moo waral ñu am mbégte lool.
Waaye Cuun, ñu bëgg a xam ci lu gàtt diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou, seen daje ba.
Waaw, seen daje ba day moom waxaloon na ko boppam. Daje ba day, sëriñ bi ci boppam moo yëkkati kàddu leeral ko. Leeral ko it ci kanamu Sëriñ Saliou. Muy Taset la amee woon ci toolu baayam, ci dëkk bu ñuy wax kër Cheikh Madiop. Fa la daje woon ak moom. Foofee la ko Sëriñ Saliou fekk ca tool baayam ba, jël si ko, def ci moom li mu def ci moom. Waaw.
Mu mel ni bis boobu lu mu am ci yoonu murid, bis boobu ko may.
Waaw, bis boobu lu mu amul bis boobu ko may. Waaw, loolu day moom defe naa wax ko sax moom day mel nii, waaye yow xam nga ni loolu sëñ Béthio lu mu am bis boobu ko may. Sëriñ Saliou ko defal lépp, moo ko may lépp, defal ko lépp ba mu rogalaat ba tey jii ma mën a toog fii ngeen ñëw ci man di ma laaj lu jëm ci loolu.
Ñu gis ni Serigne Béthio fenkoon na bis bi fonk goo xam ne bu mësaan a dikk, wax nga ko, da koy waajal ci nu ne, ci waatu xeetu bernde, ci xeetu bégle, ci xeetu jàppale doomu aadama yi. Ren mu dikk nag tombeek balaa wàcc ci réew mi ba ñu nangu bu benn yëngu-yëngu. Ban message ngay lancé ci loolu?
Waaw, moom day xanaa nangu nag dogal li suñu borom moom lu mu dogal da nga cay bég. Sant nañ ci, bég nañ ci, tey ñaan lii mu mel nii mbas mu wàcc ci réew mi ba tax nanu waroon a amale sunu bis boobu mënuñ ko ne amale. Sant nañ ci, ñaan nag sunu borom woyofal ko te muccal ñu ci, muccal ci mboolemu jullit, defal ñu ci tawféex, may ñu ñu fekke déwén te déwén dàqal nu ren, ba bu déwénee nu man koo defee niñ ko bëgg a defee. Ndax ren naroon nañ koo waajal, naroon nañ koo def jëfee jëfee nu woo xam ni réew mi dinañ xam ni sëñ Béthio demul fenn, mi ngi fi.
Cheikh Béthio demul fenn, mi ngi fi. Cuun, boo ko waxee dinañ ko gëm, ndax fekk nan la jannatu bi nga dàqee nag yi keroog, dama ne Cuun def nga la sa waajur wa daan def, amati nga ndam.
Omaro ne ma dana am ndam, ma ne ko amati na ndam, ndax ku gis baas bi nga teg ci pencu jannatu mi ak nag yi nga dàq ak gëléem yi, ma ne ko baax am na solo lool, waaye dem te bàyyi ku baax lu am solo la, ndax boo demee bàyyi ku baax loo rafet la mu ñagal la ko. Cuun sa wajur wa dem na ci saayir, waaye tubaarkàlla bàyyi na ku baax. Léegi ci wàllu waajal bi, tayal bi, xam na ne dajaloo amul, taalibe yi nun ko dundee ak ñun tàmmee woon daje bis boobu.
Waaw, niñ koy defee ren, wax naa ko ci sama génn yu mujj, mooy dañoo tënku ci ndigalul Serigne Touba Serigne Mountakha. Dégg nañ lim ci wax. Xanaa war ngaa xam ni Kazu Rajab ji jàll na fi, Daaru Musti jàll na fi, xew-xew yu mag yooyu nga xam ne amu ci benn xew-xew bu ko ëpp solo jaar na fi. Te Serigne Mountakha joxe ca ndigalam lu tedd lam ca joxe. Ca ndigal loolee la ñuy fas ñu dëxuñu. Mooy kenn ku ne defe ko fa nga ne. Fa suñ ci yéenee def lu mooy loolu. La Serigne Touba digle rek ci la ñuy def waaw.
Ngay xalifa Serigne Béthio di kilifa Cuun, ñu ngi ñàgg nga yàgg fi loolu te wér, waaye ban message ngay lancé ci jeunesse bi ak taalibe yi, comportement yi ñu war a yoraat?
Waaw, xanaa ñu am ak taalube, am ak taalube. Nit moom ab murit bu ak taalube dañee ci yow, mën a seen laa bañatee tuddee am murit. Moo tax nanu sàkku jiwaat ak taalube, nanuy jëfe ndigal. Bu Sëriñ Tuubaa yëkkatee kàddoom, nga xam ne ab murit nga, danga ko war a jëfe. Boo ko jëfewul, yow mën ngaa bañ a tudde sa bopp ab murit. Ñun nag Sëriñ Tuubaa dimbali nañu ba génne nañu ca loola. Ñun sunu baay dimbali nañu ba sunu sëriñ ba dimbali nañu ba jàngal nañu ak lu di ak taalube, lan mooy ak murit. Loolu moom mucc nañ ca. Sëriñ bi dimbali nañu ba ci ak taalube la ñuy tënku, xamuñu leneen lu dul loolu. Njaboot gi loolu la leen sëriñ bi jàngal. Keneen ku def leneen, yaa ko def ci sa responsabilité bopp. Waaye sëriñ bi moom ci ak taalube rek la woote woon, ci ak murit rek la woote woon. Te ci loolu ñun ñii nga xam ni ñun la ñoo ko fi nekkal, ñun ñi ci loolu la ñu dëxuñu. Kon nag ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax.
Sa digganteeg Serigne Cheikh taaw Serigne Saliou.
Ak saa sunu sang bu tëdd ba. Waaw, Serigne Cheikh. Serigne Cheikh mooy sunu sëriñ. Waaw, ba ñu demee, jëbbal ko sunu bopp. Tey fas yéene tënku ci ay ndigalam. Te lu muy tere duñ ñu ca seen. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mooy sunu sëriñ. Waaw.
Kon Cuun nga def ñaan.
Jërëjëf, barkeb Serigne Saliou. Ñaan ci barkeb Serigne Saliou ñu teewee ko nëgë ni déwén. Barkeb Serigne Saliou. Yàlla fi balaa bi jóg. Ay ñaan nañ ci mucc, sunu njaboot mucc ci barkeb Serigne Saliou.